Salaamaaleykum, bëggee ñëpp, ziare kullukum, di bëggee gaay ay toog fii yëpp, Boy Cissé, Abdal, di bëggee ñëpp, Fallou, Alpha, gaay yëpp, Aliou, ziare ñoom Talla, ñoom Ismaïla, gaay yi toog seeti émission bi yëpp, maa leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee ñëpp. Di bëggee ñëpp. Waaw, lu ma mu pare mooy loolu, du ma ko jël. Non, mbër bu ndaw du prépare, day pare. Pare naa, ñaari avance dama koy jël. Waaw, bébé xam naa ko bu baax. Waaw, ñaari combat la am. Liiru bu ngor moo ko daan, ganna la niilal daan ko par avertissement. Waaw, non, yomb. Si ay bëre bëre bi may daan daan bi. Nice, noonu lay demee. Lu leer moo deret bu tuuru moo gën drapeau bu cuubu de. Bu arbitre soufflé, bu laajee kii bi des fa lay des. Jour ba waa Parcelle ñoo aaye teg fa jeexal. Deret bu tuuru moo gën drapeau bu cuubu. Deret bu tuuru moo gën drapeau bu cuubu. Jour ba waa Parcelle ñoo aaye. Nice.
Waaw.
Moom bu taxawee mu duma ko, bu bëree ma daan ko, incha Allah. Bu tawee ma bu tawee sax, bu naawee sax man maa ko jëli ko. Bare naa si côté boobu. Loo xamante ni rek lu war a am la. Combat boobu noonu moom mënu. Waaw, di xam ne rek jour boobu waa Parcelle yëpp jóg, mobilisation ñëw. Dama xam nga jàmbaar yëpp mooy topp de jour boobu Parcelle. Xam nga mbëri yi génn ñëpp, ku si gën a ndaw ba si gën a ba si gën a.
Repère bi quoi, perte repère, ndax ba mu gëjee bëree yàggul. Maanaam suñu xel dal na si loolu quoi. Waaw, di ko dool ñaax, di ko ñaan autorités yi nag nañ si ñëw jàpp, xam nga, jëndal ko boole ko ticket mu ñëw feesal stade bi, xam nga, tout tànk la quoi. Waaw nag, lu si des yëpp ñun ñu ngi si. Waaw, loolu kese la. Lu mu def tabax bi dëng di daanu te ku suukar lem jabet ku may nga yor a bëri te signal kenn du ko rëkk. Waaw, noonu la demee. Si kattan Yàlla suñu borom mooy bëre mooy xeex wala.
Barke Alxuraani Karim, pare nañ bu yàgg a yàgg sax. Gisoo combat bi nu mu demee, dañu ko jox rek ñu jël ko. Bu doon suba la, suba suba suba. Yow gis nga combat bi passé nu mu demee, booy ñuy jox duñ sax suñuy adversaire. Parce que Serigne Bamba dañ leen di jël nii rek di foo seen kaw. Amul leneen, ñun suñu mbër kese la ñuy topp. Te bu bis baa xoolal ngeen di gis lépp. Parce que Yàlla ma fi bay.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm rek ba bis ba mu dëggal ay tàngam rek. Xam nga ñu dox si kawam, def ko lu bon. Non, noo lay demee sax. Ñun bëgguñu lu yomb, ñun nay métti rek. Parce que Sëñ Fallou Mbacké lo billaahi le 11 incha Allah, Yàlla suturaal ñu rek. Jaajëf.
Ajalaay.
Ah, fay neen la.
Sant Yàlla kay. Waaw, waajalees nga bu yàgg kay baay bilaaxi. Saa mbër bi rek la ñuy xaar waay, bu nekkoon léegi sax moo ñu gënal. Parce que yërënt bi. Nekkoon léegi nii sax xoolal moo ñu gënal. Bébé Modou Lo kon noonu moo loolu ko wuyewul turam sax. Wuyewul turam sax bilaaxi. Pare neen bu yàgg. Parce que yërënt bi. Kase mu ñëw rek ak jàmm rek di daan ko nànk mu dem. Parce que Yàlla moo. Bisimilah.
Salaamaaleykum. Ju baax a baax, ñun bu dul combat sax dañuy waaj yaay booy. Billaay bokk si tànk yi rek. Yàgg na fii koo fi jox làmb mu bëre yow. Ñëpp a taxaw bu bëre, koo si jox làmb mu bëre. Billaahi. Bébé Modou Lo moom moo la gën a xam bu arbitre sifflé luy xew si géew gi. Bu arbitre sifflé moom moo la gën a xam luy xew si géew bi. Billaay walaay. Xoolal jabul wax sax. Bu ñu waxee dañuy yàqu quoi, nañ bàyyi Yàlla ji mu doxal lépp. Ñu teewee ko ak jaam ak salaam quoi. Noonu la demee incha Allah bu soobee Yàlla. Ndam rek.
Ismaël doo wax. Aya.
Joxal sa waay. Am bismillah. Mbër sa. Mbër la dégg nga. Kaay taxaw nii.
Ba mu taxaw, ba mu taxaw.
Na ñëw ñëpp gis ko.
Waaye yërmande gaa ngi.
Ñëw ñëpp gis ko.
Ba mu taxaw. Ñun pare nañ bu yàgg. Bilaay yow jàpp rek càmbar. Yàgg na. Bilaay ñoo ko fa am. Moo ñun dañoo ragal lool. Moo kooku day xaar. Barki Bamba. Ñun kii rek lañuy topp. Bilaay yow. Belende Junior kese moo si mën. Barki Yàlla boo ko jàppee làmb ji jeex. Barki Yàlla. Incha Allah. Yàgg na. Embuscade bi. Bilaay yow. Dama lay ku ma dajal foofu dama lay embuscade. Yàgg na. Moo. Jaayo.
Waaw. Waaw, waa jàmbaar maa ngi kontaan, ñaanal jàmm xool. Day ñaanal jàmm moom champion la. Suñ kanam te ba njabootam fekke kii loolu. Waaw, di woo autorité yi, di woo autorité yi, di woo waaw moom di jàpp si combat Modou borom ndox combat bi Aziz Père Ngala maa ngi koy woo. Afri bàcc ba di woo waa Gem, di woo sama mbokk séeréer yi leen wax ñaanal ñu ñaan ci combat bi incha Allah. Waaw, di woo ñëpp daal, di woo sama gaay yi Medina. Ak Hercule suma écrit ñëpp daal Médine mbo. Waaw. Toll ñëwal, xam nga koo xamante ne la bëggal boppam chaque jour damay woo téléphone, amul bés bu may jëlal entraînement yi sax moom si gën a soññ. Xam nga waa na xam nga mbër bu ndaw du préparé pour ko lay woo ñëwal tërëng di la conseil baax la. Di woo autorité di leen wax ñëw leen jàpp si père ba, ñëwal jàpp si bolo gi, ñëwal jàppale ñu si père ba, ñoo ngi koy woo si kii. Di woo Go Fay di ko wax ñu ñëw jàppale ñu si boole. Waa Pàkk Soob bi nag di leen wax gars yi ñëpp nañ ñëw, waa Grand Médine, waa Pàkk ba foofu di leen woo, woo ñëpp daal. Mbaar la léegi ñëpp nag kulukum daal xam nga Ñu naa nuyoo bi teg ko loxoy cong si ñoom ñëpp fàllu gars yi wàcc si suuf ñu nuyu ma gars yi yëpp. Xam nga di sant waa croisement bi di leen wax ñu teel a ñëw. Waaw, di la sant yow it baaxuma de yow wax dëgg yàlla. Yow jigéen bu baax nga. Fa yàlla na la defal la jàmm ak wér gi. Jàmm. Rendez-vous le 11 juin. Faxas joxoñ rakat bëm bu xaaya ñor na bu moo bu yeexee fàcc na. Nga waa ñun ñoruñu kii ñu ne nga sami rotalu ñu ne. Dañoo ñor tabe nga sami rotalu. Belende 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 du bënn du foox. Belende.
Baax.
Faxas joxoñ rek.
Bilaay.
Bu bañee xoolal day jubal ni alifun. Bu yéexee ñu fekk ko fa mu jóg ni mooy lool. Day jóg ni hélice tourné. Kaar yi ñëw de bu jour ba incha Allah naa yóbbu sans saret yóbbu ko fa. Esa